Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via dièse 144 dièse wala dièse 1234 dièse pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.
Aci soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax sëñ bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Maa am ngeen jàmm?
Am nañ jàmm bu baax. Yow yaay kan?
Man la Xaar Faal. Chéri Bombardier, waaw.
Kañ nga xamante ak Bombardier? Nan ngeen xamante? Loo ñu mën a wax ci moom? Question yaa ngi noonu.
Ah, Bombardier sama doom bàjjen la, yàgg na ñoo xamante, waaw.
Yan kàddu seede nga mën a yëkkati ko ci moom? Ban genre jëkkër la moom Bombardier?
Moom góor gu baax la. Yërëm na soxnaam. Yiir na ko. Bëgg na njaboot. Lu ay njabootam bëgg suba ba ca ngoon, Mu ngi ci.
mu ngi ci.
Waaw, man mii itam lu ma bëgg suba ba ca ngoon mu ngi ci. Su may dem ci samay mbokk, li mu am dina ko yëkkati jox ma. Du la ne ñibbisil heure bii, du la ne lii. Li ngay dem, li ngay dox daal, su matee yow nga ñëw ñibbisi. Bariwul kii daal, bariwul problème daal. Problème na xam nga mënul ñàkk, waaye bari lawu ko moom, wax dëgg yàlla. Déedéet, wax dëgg yàlla.
Moom ban genre góor la? Ku gaaw a mer, ku gaaw a mer la, ku gaaw a mer la? Ban genre góor la?
Gaaw naa mer waaye du ci yàgg moom.
Lan moo koy merloo?
Moom daal wax dara nga bañ a def li mu wax wala nga dóor xale, loolu daal la gën a bañ moom. Waaw, léeg-léeg li muy mer nag lu ci bari ci loolu la, comme ma dóor xale yi daal, moom loolu lay bañ. Waaw.
Heure boo dóoree xale jot jikkoom daal.
Waaw, boo dóoree xale moom jot jikkoom, wax dëgg yàlla.
Moom nan lay mere?
Moo tax bu ma leen di dóor damay bàyyi ba du fi nekk. Waaw.
Bu mere day gedd añ wala nu mu demee noonu?
Ah déet, mer mi nag gedd añ bokku ci moom. Day añ ba suur continuer mer mi, bu reer jotee mu reer ba suur continuer mer mi, waaye mer mi nag du yàgg.
Lan la gën a bëgg ci plat yi?
Bëgg na maafe. Maafe moom bëgg na ko. Waaw. Bëgg na maafe, bëgg na suppu kànja.
Moom ñaari.
Waaw, bëgg na ginaar tamit. Waaye du ginaaru élevage. Waaw.
Bi ngeen nekkee ba léegi, lan moo la gën a marqué ci moom depuis bi ngeen di sëy ba léegi?
Ah, yor bi ma yor, loolu daal moom ma gën a marqué ci moom. Waaw, yor bi moom rafet na lool, macha Allah. Man kontaan naa ci, samay mbokk yi kontaan nañ ci.
Ban jour nga gën a bég ci moom nag? Bi mu daanee Balla Gaye, bi mu daanee Modou Lo, wala bi mu xëyee am lu mu la andil ci kër gi, ban jour nga gën a kontaan ci moom durant li ngeen nekk yëpp?
Li ñu nekk yëpp, depuis bi mu daanee Balla Gaye, kontaan naa lool. Waaw, wax dëgg yàlla.
Mu war a bëriwaat ak Balla Gaye, ko jox revanche.
Waaw, ma ko ciy ñaanal ndam.
Nan ngeen koy waajale?
Ah, comme ni ñu ko doon waajalee rek, comme ni ñuy waajalee yëpp rek, noonu lañ koy waajalee. Bii nag moo ci raw. Di ko ñaanal ndam li bu gënee ci moom rek, yàlla na ko yàlla jox ci barke yonent bi.
Bii passé ak bii nii, ban la ci sa xel gën a dal ci Bombardier?
Bii nii.
Combat bii nii la sa xel gën a dal bi mu daan Balla Gaye.
Waaw.
Lan moo tax? Dafay daj ay coono yi nga gis ko, wala moom moo dalal sa xel?
Waaw, combat moom lépp day daj coono moom, waaye bii tamit, bii moom da cee raw te dalal na sama xel tamit bu baax, waaw.
Léegi looy wax adversaire am bi, Balla Gaye numéro 2? Looy wax ci Balla Gaye numéro 2?
Balla Gaye, waaw, dama koy wax na nooy rek, bàyyi grand bi rek mu jaar ci kawam jàll rek. Léegi moom soo amaatee beneen combat rek, yàlla may ko ci ndam.
Waaye bii daal na bàyyi mu sedd.
Na bàyyi bii mu sedd rek, bàyyi grand bi ñëw rek jaar ci kawam.
Loo bëgg grand bi Daal koy dóor mu daanu wala jàpp daan?
Déedéet, na jàpp daan, dóor mu daanu baaxul.
Bëggoo ñu da jàpp ko daan ko daal?
Déedéet, na dóor, nañu bëre rek mu daan ko, bu mu ko dóor mu daanu, waaw.
Ok, baax na, jërëjëf. Lan nga ma mën a wax ci diggante Bombardier ak ay mbokkam, waaye rawatina Pape Dia?
Waaw, Pape Dia moom li ñu mën a wax ci moom bari na. Mag la joo xam ne moom mag ju baax la. Dem na tey nag, waaye duñ ko fàtte, ndax bis bu nekk rek sa xel mu ngi nekk ci moom, ndax mbaax gu mu nekkee woon ak ñun, nekk ko ñun ñëpp ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax daal duñ ko fàtte mukk. Dañ koy ñaanal rek fa mu jëm, Yàlla na ku gënal fi mu jóge foofu.
Ndax wéetalu leen ci combat bi?
Ah kay, bu baax sax, waaye xam nga moom mbir Yàlla la moom, àdduna moom moo ngi noonu rek, demal maa ngi ñëw la.
Yaayam nee na waxuma la combat bi, mais chaque jour mu ngi leen di wéetal, chaque jour seen xel mu ngi nekk ci moom.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Chaque jour moom suñu xel mu ngi nekk ci moom. Yàlla boo dugg rek ba jàkkaarloog photo bi, sa xel yëpp day nekk ci moom.
Seen diggante, loo ma ci mën a nettali moom ak Bombardier?
Ah, diggante moom li nga ci mën a wax moom, suñ koy wax fii ba suba, est-ce que dina jeex? Moom daal dañoo paase woon mag ak rakk, dañoo mel ni woon daal doom ak papaam rek.
Dañu mel ne doom ak papaam. Noonu lañ daan dundee, Bombardier déggal ko, mu yërëm Bombardier.
Waaw, loolu moom dëgg la, yërëm ñëpp, ndax xam nga man mi maa ngi dëkkoon ak moom fee ci kër ga. Léeg-léeg ni su ma neexaan mën naa toog 3 fan du ma wàcc, damay nekk ci kaw su ma ayewul. Waaye moom dina sol dàllam ñëw ba ci kaw ne ma: "Man de dama laa gisul fan yi." Ma ne ko: "Man de du dara, maa ngi ni ci kaw, li ma ayewul rek moo tax wàccu ma." Te loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk, mënoon na su ñëwee gisu la, mu dox li muy dox dem yoonam, du la lijjanti. Waaye ñëpp la doon nemmeeku, du xool ñëpp ci lu ñu nekk.
Jeexal, ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko.
Ñu ngi koy ñaanal kay, fa mu jëm Yàlla na ko dàqal foofu fi mu jógee ci barke Yonent bi.
Jërëjëf.
Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.